Ahlan wa sahlan, li yéen kay xëy fësal. Dañ koy door rek la Dakar waa ñëw ak ñun ci gaal gi ñu trouvé woon ci Mbuur, lu tolloog 30 nit ñàkk ci seen bakkan. Jamono ji nag police ak gendarmerie ñi ngi def seen liggéey, jàpp na yeneen ñetti personnes yoo xam ne ci cerveau yi lañ bokkoon, maanaam ci ñi tëggoon gaal gi ba taxoon xale yi dugg ci biir mbëkkim, ci ñooñu lañ bokkoon. Jamono ji nag ñu ngi ci loxoy yoon pour xool naka lañ def ba génn gaal gi réew mi ba rey ci lu tolloog 30 bakkan. Yëral journal Bougane Gueye Dany bi xëy di ñu xamal ne daal kàddu yi nga xam ne si ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci wàllum suffrage ba ko Bougane Gueye weddee daal la benn tànk ba dugg kaso, benn tànk ba des ci biti. Ñi ngi xam ne daal jamono ji weddi gi Bougane weddi kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon jamono ji daal moo tax dund Bougane jamono ji eggale ko prison la gën a yomb ko génnaat ci biir dëkk bi. Mel ni ki nga xam ne si moo di Khalifa Sall, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di ñaawlu procédure bi nga xam ne si ne ci lañ bëgg a dugg ak Bougane Gueye Dany. Ba tey mu ñu xamal li tax ñu téye Bougane Gueye Dany mooy division de fausses nouvelles la ko gars yi di toppee, ndax dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne wérul di yàq deru Sénégal. Moom Bougane Gueye Dany nag wax na ay kàddoom xamal ne daal jamono ji bu amee kenn ku yàq deru Sénégal, Ousmane Sonko la. Bougane Gueye yëmut ci loolu, waaye procès verbal bi nga xam ne si ne signé nañ ko dafa taxaw lànk kandaare ne du ko signé, maanaam daal dafa réviser procès verbal bi. Ay way Samba. Bil ma lii quotidien fekk fa coalition Adel ak coalition Takku Wallu Sénégal, jamono ji ñi ngi taxaw di ñaawlu arrestation yi nga xam ne si ne mi ngi am jamono ji ci biir réewum Sénégal. Pendant 7 mois daal nemmeeku nañ dizaine de personnes yoo xam ne si ne ñi ngi leen woo ci diwaanu police, di leen laaj, di leen garde à vue ak di leen libéré, di leen woowaat. Loolu daal la ñuy naqarlu. Liñ bëgg daal mooy ñu bàyyi Cheikh Yérim Seck ci nam gën a gaawee. Yëral Les Échos yéen a kaay indil ñu suñu entraîneur bu mag bii di Aliou Cissé nga xam ne si ne moo ñu indil Coupe d'Afrique. Moom nag ginnaaw bañ ko jëlee ci bopp équipe nationale, ginnaaw moom fi defee 9 at, jamono ji nag équipe nationale joueur yi ñu ngi koy remercier, di ko bind ay lettre, macha Allah, di ko sant ci li nga xam ne jot na koo liggéey ci biir équipe nationale. Ba tey Les Échos mi ngi xamal diggante Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck, jamono ji seen benn tànk mi ngi biir prison de, ndax li ñu leen toppee mooy fausse nouvelle, te jamono ji moom loolu kuñ ci topp xamal ne yaa ngi biir ndungu siin. La Point yéen kaay ñëw ak ñun ci njiit lu bees lañ tabb ci Sénégal ginnaaw bu ñu fa jëlee Babacar Diagne, ña ngi ko fal ku ñu wax Mouhamed Ndiaye. Jamono ji nag moom moo fa nekk di doxal li nga xam ne si ne moo nekk ci réew mi, maanaam wàllum vidéo yi ñu dugal ci biir réew meek mboolem li daw ci télé yeeg internet bi, maanaam daal jamono ji ki koy saytu mooy Mouhamed Ndiaye. Fay yéen kaay di ñu xamal ni Bougane dañ ko defeere tey ci sodi bi, ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck retour de parquet lay am. Ñu dem ci L'Observateur, journal Futurs Médias bi ñëw ak ñun ki nga xam ne si moo di Samba Ka. Moom nag jamono ji mi ngi rëccu li nga xam ne si ne jot na koo dund, jot na koo def ci prison bi ba pare délit yi nga xam ne si ne jot na koo def, maanaam liñ ko jàppee woon jëlee na ci ay métit yu méttee métti, ndax li si jiitu mooy dem na ba soxnaam da koo bàyyi, rax ci dolli jamono ji nee na bu waxoon daal dana bëri ñu daanu ci mbir mi. Ah Samba, tee ngaa wax, jamono ji de dañ koy bañ de, junj dañ koy bañ ci réew mi. Ba tey L'Observateur ñëw ak ñun li xew ci réew mi, maanaam épicerie yeeg fast food yi nga xam ne si ne dañuy jaay lekk yoo xam ne si ne jullit yi waruñu koo lekk, ba pare ñu koy togg di leen ko jaay, maanaam wàllu mbaam xuux ak saari lekk yu demee noonu daal. Loolu ñu ngi ciy enquête pour jàpp ñu koy def ci biir réew mi. Dafa jot de, wax dëgg Yàlla, te ay jullit di leen sol lu lislaam di tere rek ba kañ? Dakar Time xëy naan ñu Sénégal Sonko ak Diomaye liberté d'opinion daal dañ ko fi bëgg a tere, maanaam daal ko wax ñu jàpp tëj, ndax ñi ngeen di gis ñëpp kenn ku ne yaa ngi ci biir jeel bi jamono jii di xaar sa pen. Bis bi yéen a kaay ñëw ak ñun ci ibbi tey jàng tey bi nga xam ne si ne gouvernement bu Sénégal bëggoon na ko, ndox mi gàncax gi gàllankoor na ko ne jamono jii daal bëri na ci école yoo xam ne si ne ndox mi dafa bari lool lool lool, ba tax tijji tey jàng tey dina xaw a compliqué. Waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mi ngi sàkku ci ay liggéeykatam, dina xamaa ne daal li mu bëgg mooy ñu taxaw ci réew mi, école yi nga xam ne si ne la mu war a méngoo ak jamono méngoo ak jamono, ñu fexe ba yooyu yëpp ñu changé ko ba réew mi yëpp daal am ay école yu clean, élèves yi xëy sangu ba set di jàngi normal te kenn du xuus, kenn du moytum ndox. Ba tey bis bi yéen kaay dañuy xamal procédure verbale diggante Yérim Seck ak Bougane Gueye, maanaam daal mi ngi tourné ci diggante mooy diffamation ak fausse nouvelle. Ñaar yi daal lañ leen toppee ñoom ñaar, kenn ku ne daal laal nga ca dara, ku laalu ci diffamation laal nga ci fausse nouvelle, maanaam daal ñoom ñaar ñëpp ku ne mos nga mbir moo xam ne jamono ji mënees na la cee topp ba yóbbu la ndungu si. Grand Panel ñëw ak ñun ci agression bi nga xam ne agressé woon nañ ko jàmbaar ci mag ji di Guy Marius Sagna ca Lomé ca Togo. Ginnaaw loolu nag parlement bu CEDEAO ñoom ñi ngi naqarlu jëf ju ñaaw jooju ne maanaam daal ñu ngi koy condamné, xam ne ànd ñu ci tey, ànd ñu ci ëllëg. Bépp député bu génn ngir kaasal askanu Afrique ki waru ko agressé, dañ ko war a bàyyi mu déroulé wax la bëgg a wax, ndax Afrique moo ñu ñor, Afrique la ñu bëgg, Afrique benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Le Soleil yéen a kaay xëy ak ñun di ñu xamal la 14 octobre ñoo ngi siy waaj bis bu mag, bis bu màgg boo xam ne dañ cee bëgg rendre hommage ki nga xam ne si moo di Ahmadou Makhtar Mbow, nekkoon liggéeykat ci biir Sénégal, jiite woon ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Moo tax la 14 octobre daal moom lañ ko jagleel pour ñaanal ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal koy ngëneel fa mu nekk ak mboolem ko fekk ak ñam fa fekk. Ñu xool enquête yéen kaay fekk fa mu ñuy xamal ne janvier ak juin bii daal jamono ji ña wàcc ca Espagne bari na lool, maanaam gaal yi daal ñii ngi dee waaye ñenn ñaa ngay àgg, lu toll ci 19 260 personnes àgg nañ ca île des Canaries ca Espagne. Waaye li àgg ak li muy bari bari, bakkan yi des ci géej gi bari na, ba tax na daal jamono ji ak lu manti àgg tamit du tee askan wi seeni xol di tiis di naqari, ndax ay 200 de personnes ñu koy compter cim réew ñuy xëy di faatu, bu ñu la woon 20 000 àgg na it sa xol du tax mu neex.
Ñu jeexale ko Walf Quotidien, fekk fa sunu baay Ahmed Khalifa Niass. Moom nag ma ngay wax ay dëggam de, ma ngay wax ay dëggam la ko naqari ci 40 oto yi nga xam ne si ñu ngi ko ciy tuumaal. Maam daal wax na la ko naqari lépp ba pare yëmu ci li nga xam ne ki nga xam ne moo di Fadilou Keita dina ko plainte, waaye du ci yam, dana plainte yaayam, dina fa ngam Keita. Maanaam daal wax ji moom metti na ko ba fa metti yam, ba tax na amul dara lu ciy bàyyi, dina leen topp ci yoon bañ sës. Ba tey Walf Quotidien ñëw ak ñun ci suñu entraîneur bu mag bii di Aliou Cissé, ñëw ak ñun ci palmarès bi nga xam ne si ne def na ko ci équipe nationale. Football na fi 103 matchs, am 67 victoire, 23 matchs nul ak 13 défaites. Daal ak lu mënti xew, ki nga xam ne si ne moo di Aliou Cissé, palmarès am rafet na ci biir réewum Sénégal. Mën nañ ne liggéey Aliou Cissé bi yëpp li ko yàq du dara lu dul 3-5-2 yi. 3-5-2 yi daal moo jaaxal askanu Sénégal gi yëpp, ba tax mu yóbbu Aliou Cissé tey jii lii ko dal muy lan, jële ko ci bopp équipe nationale. Ay yëmu ci loolu, ki nga xam ne si ne moo di Aliou Cissé, Sénégal yi bari gis-gis bi amoon ci moom mooy bi mu jëlee li nga xam ne si ne moo di CAN bi, dafa waroon a démissionné, bàyyi Sénégal doxal, bu ko defee mu bàyyi woyu rafet. Amoon na yeneen opportunité yu nekkoon ci kanamam yoo xam ne si ne yeneen réew proposé woon nañ ko ko, mu dem daal di doxal lool noonu. Waaye ba tey ki nga xam ne si moo di Aliou Cissé ñëw na ci Laas yéen kaay di remercier gouvernement bu bees bi te di leen ñaanal. Maanaam daal ak lu manti xew, Aliou Cissé moom mi ngi am yéene ji rafet ak bëgg-bëgg ci Sénégal, ba tax yëkkati na kàddu yu rafet jëmale ko ci askanu Sénégal gi yëpp. Macha Allah, Cissé, fa nga jëm Yàlla fa yow Yàlla jublu. Suñu xol sedd na, yaa ñu indi liñ doon reefe mu di kan ak loo fi manti def ci dégâts nag, waaye jégg nañ la lépp, foo jublu daal sa ngelaw jàmm. Gaay joxal imaam mu ñaan ma si ak jàmm. Suñu xol sedd na. Cissé dem na, Cissé dem na.
Wa shukran. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amin.
Defar suñuy mbir.
Amin.
Ci def ci suñuy poos dara.
Amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu leen fàtte di abonné, ndax moo leen di may bépp vidéo.